Ngeen jëf suñu mbokk internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen ngi ci baolinfo.net. Mbokk yi, ki ngeen di gis ni ci vidéo bi mooy Serigne Sidi Mbacké. Ñu fas yéene waxtaane lu jëm ci wàllum centre de redressement yi nga xamante ni ñoo ngi ciy tudd Serigne Modou Kara ak coow li nga xamante ni moo si xew. Serigne Sidi Mbacké, baolinfo.net ma ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, sëñ Jili, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw, Serigne Sidi, ndax mën nga présenté wu suñu mbokk internautes yi?
Waaw, man de Serigne Sidi Mbacké bu Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacké, Cheikh Awa Balla bu Maam Thierno Birahim.
Serigne Sidi, lu jëm ci centre de redressement yi, gis nañ coow li nga xamante ni moo ci am, droit de l'homme yi wax nañ ci, journaliste yi wax nañ ci, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, dafa am loo xam ne day bu amee, bu dalee nit, rawatina koo xam ne action yi yëpp ci lu baax la ko jëmale, ci lu dimbali nit la ko jëmale, te mu nekk ci am réew, te ay jëfam yu baax ëpp ci gis bëti nit ñi, ëpp it ci dégg-dégg nit ñi, dafa am loo xam ne bu ko dalee warees na ko mën a jéggal, warees na ci mën a def jàngat, ànd koog moom ba loola bu niru woon ab safaan sax ñu fexe koo baaxal. Waaye nag xam nga si Amadou Kara moom ab jéggalaakoon la. Yàlla seetal na ab xolam, rafetal na jikkoom ba lu ko nit wax ak lu ko dab lu ne rek dana ko mën a muñ, muñe ko Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sëriñam di yaakaar, rawatina lu muy sëtu Maam Thierno Birahim, ndax Maam Thierno Birahim yàgg na ci ay nattu. Waaye nag dafa am Sénégal nu ñuy traité ay mbir, droit de l'hommiste yi ak journaliste yu mag yi, ñenn ñi dafay xaw a mel ni seen bëgg-bëgg yépp mooy yoonu murit wala ab murit def tuuti luy niru échec ba leen bëgg a wax lépp ñu dugal ko ci biir wax ko, maanaam di acharné wu di indi ay mbir yoo xam ne dama yaakaar ne amul solo, ndax doomu aadama moom lépp lu muy def ci lu baax, bu njuumte amee ca la koy def, ca lay juume. Te itam moom ci jëmmi boppam bi loola amee am na woyof boppam, génnal boppam, jéggulu askan wi, jéggulu ay kilifaam, jéggulu état bi, ndax moom lu baax la jublu woon a def. Kon dama jàpp ne am na yenn façon acharnement yoo xam ne yenn façon waxin yoo xam ne daal amul solo.
Lan nga jàppee acharnement ci journaliste yi ak droit de l'hommiste yi?
Waaw, ndax dafa bari, ndax boo seetee léeg-léeg nga gis benn titre boo xam ne wala nga gis ci internet bi loo xam ne yàlla na ma yàlla baal, doo mën a xam lii ki koy wax fan la ko teg. Léeg-léeg dara day xew lu wër Touba wala lu wër dëkk Murid sax, dañ daal di seet dëkk ba gën a mag di, maanaam bu dee Daaru Moti bu ko jegee sax ñu ne Daaru Musi nangam, bu dee Daaru Salaam noonu, bu dee Touba noonu.
Yow da nga gis ne dafa am journaliste yu contre yoonu Murid.
Ah boo waxuma contre rek, waaye yemuñu ci contre bi, waaye di ko xeex. Waaw, di ko diaboliser, di ko xeex bu baax, di wax ay wax yoo xam ne ba pare nag li ci gën a garaaw mooy bu ñu waxee ba pare ñu jéem masqué waat seeni wax, di jéem woon ak cofeel wala jéem woon koo xam ne am na noonu moom ab relation boo xam ne di jéem woon ne waaye maa ngi wax li waaye diw sama xarit la. Mais wax moom boo xasee jib ki ngay waxal ay nopp la yor, yorum xel, dana xam ne yow lii ngay wax boo ne diw sama xarit la, loolu nga wax.
Da nga jàpp ne bu yoonu dafa am ñu contre yoonu murit, bu dara xewee ñu prox ndollu si.
Waaw, bu wér.
Ŋàññaale si yoon wi.
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax. Réew mi moom réew la moo xam ne sëriñ bi sonn na lool ci liggéeyal yàlla, lim jëlee ci yàlla lépp it indi na ko Sénégal jëriñoo ko, waaye bokk na ci kilifa yu mag yi nga xam ne moom lañ gën a won ginnaaw.
Lu waral loolu?
Waaw, xam nga Sénégal, yàlla na ma yàlla baal, dañoo xaw a yàgg ci, mënuñu ko tudde ak coxar, waaye boo seetee même buur yi noonu la, buur bu ne boo seetee bu même boo gëmee ci nit dañuy xëy wor la.
Mais ñii wax nañ ko wooloog yooyu nag.
Waaw, woolu gi loolu mi ngi dépendre ci yoon. Xam nga yoon moom citoyen yépp ngi ci suufam, kon woolu rek mën ngaa dem wuy ji. Waaw, sëñ tey si rawatina sëñ Modou Kara moom dafa am foo xam ne nekku fa.
Mais mbir mi est-ce que diis na Serigne Modou Kara, wax jeeg coow leeg presse beeg yooyu?
Sëñ Modou Kara lépp loo xam ne laal na doomu aadama, nga di jullit wala koo mën a doon, mu niru ab safaan rek diis na ci moom, ndax moom jàmm lay dund, moom lay dox, moom lay wax, moom la bëgg.
Mais jàpp nga ne am na lu xew ci centre yi te yëgu ko woon?
Waa, xam nga yow sa kër bopp gii tey, yow sa kër bopp boo dee xëy di liggéey di dem di ñëw, bàyyi fay say soxna ak say doom ak sa njaboot, léeg-léeg dara mën naa xew muy wàcc ba dugg ci kër gi ba sangu ba julli ba tëdd te doo ko xam. Moo tax léeg-léeg borom kër di dugg ci këram di saytu, bu gisee loo xam ne jaaduwul mu dindi ko. Léeg-léeg mu toog ba yàgg ñu ne ko nangam xewoon na fi, dañ la ko doon nëbb, mu seet nan la ko réglé, rawatina nag daara, rawatina.
Mais est-ce que waruñu woon a xool tamit lu baax li nga xamante def na ko wala ñi nga xam ne redressé na leen?
Lim boobu tamit, est-ce que xool nañ ko?
Mooy li ma la wax.
Côté positif bi.
Maanaam côté positif boobu, li tax xooluñu ko mooy dafa am ñoo xam ne dañuy acharné wu ci yoonu murit. Maanaam li ñuy def jéggi na sëñ Modou Kara. Maanaam yoonu murit ak sëñ Touba ki mbiram ci jëm bopp moo leen neexul. Yemuñu ci mu naqari leen, waaye dafa mel ni jamono ji dañoo am occasion di ko génne, di ko mën a di ko manifester, di ko wane. Loolu mooy dëgg. Loolu moom ku ko waxit xëy na ñu jàppe ko leneen, waaye loolu moo am, mooy dëgg.
Lu tax yoonu murit nga jàpp ne dafay am ñu muy déranger?
Li Yàlla def ci moom, lépp lu Yàlla mas a baaxal rek, am na benn majorité boo xam ne loolu la Yàlla baaxal. Xam nga li Yàlla baaxal naka jëkk minorité lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi, waaye jullit yi gën a néew ci àddina. Ñi leen di xeex ci àddina ñoo ëpp foofu ñi ànd ak ñoom ci diine ji. Mooy Sëriñ Tuubaa ci biir lislaam. Sëriñ Tuubaa ci toolu lislaam lay bay. Lu baax liñ ci dajale indi ko, yéene ko doomu aadama yi, majorité bi duñ ko ànd, duñ ci ànd ak moom, waaye du tee nag ay mbiram di dox.
Jàpp nga ne sëñ Mountakha yëg na ko?
Waaw, sëñ Mountakha lépp lu xew ci murit wala mu xew ci diine lislaam yëg na ko. Ni nit ñi bëgg mu koy doxee nag ak ni mu war a doxee moom xam na ko. Lépp lu mu war a wax ma ngi cay wax, lépp lu mu war a maslaa ma ngi cay maslaa, lépp lu mu war a defar ma ngi koy defar, lépp lu di safaan it mu war ci yeddi nit wala mu xamal ne lii du yoon, bu ko waree def dana ko def. Waaye lu xew ci yoon moom yëg na ko. Tey jàpp naa ne sax lu baax lu man ma ngi ko cay def te ma ngi ko cay wax. Dana wax ak rakkam sëñ Modou Kara, dana wax ak ñoom war a waxal ci mbir. Waaw.
Jërëjëf sëñ Sidi, yan kàddu nga si yokk?
Kàddu yi ma ci yokk mooy xanaa di sant, di gërëm, di xamal réew mi ne leen ñun ñoo ko bokk. Diine lislaam ji ñun ñoo ko bokk. Sëriñ bi ab liggéeyam ñun ñëpp a ko bokk. Ku ci am sa ñëgg-ñëggi xol wala nga dëkk ak nit am loo jàpp ci moom, lijjanti ko ak moom, waaye bu ci mere sëñ bi, bu ci mere yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.